Réew mi tabarkalla, ku yóbbu rek seet nooy def, ndax confrontation baaxul. Te ñiy firi kutiba alaykumul qital, am na nu ñu koy firee baaxul. Jàmm rekk moo gën. Fa ngay àgg ba xitaal di sa solution, kooku kenn ñaanul Yàlla mu am, kenn ñaanu ko Yàlla. Moo tax ni ma dégg nit firee ko du noonu, ni Yàlla imposé. Ma ni déedéet, imposé wul de, dafa proposé, ndax dafa bàyyil dialogue bunt bu mu jaar. Moo tax imposé wul de, dafa proposé. Kutiba alaykumul qital wa huwa karhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Moo tax imposé wul, dafa proposé, ndax dafa bàyyil buntu dialogue. Yàlla xam na ko.